Bismillah fii nii ak daara Yàlla sawi baqa abin bi fiika Yàlla.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk yi seetaan Kër Niang TV, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen gërëm. Tey nag ñu am mbégte ñëw fii nga xam ne si mooy kër Maguette Sène, nekk délégué de quartier bi fii nii, bokk ci ñuy séddale bon yi, sëñ gaar bu mag. Ah waaw, sëñ Maguette, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi leen di fay. Ñu ngi leen di fay, di leen siyaare. Di ñaan Yàlla mu sottal liggéey bi ñu liggéey. Ñu ñëpp ñu am ci ndam.
D'accord, waaw, sëñ Maguette, yéen ñaata ngeen relance kii fii nii bind ci ñi ngeen war a séddale?
Waaw, pratiquement li ñu bindoon. Ñu ci quartier bi mi ngi nekk 213 maisons. Moom lañ bindoon. Waaye Yàlla dafa dogoon bi ñu bindee ba pare. Maanaam bi ñu recensé ba pare. Dañoo dugg, dañoo dem daje woon fële ci kër chef de village bi. Bi ñu demee ñu waxtaan pour seet ba xam kenn ku nekk ba ban poids lañ ko jox. Ñun bi ñu demee, ñun dañoo jox 64 parts. Donc 213 yi, 213 kër yi. Fi mu nekk nii maanaam 64 parts moom lañ ci joxoon. Léegi bi ñu demee ba ñu wax loolu, ñu ne kon dañ desuwaat, fekk ñun formé nañu suñu commission pare, commission de gestion. Yoo xam ni maanaam imam bi da ci bokk ak bàjjenu gox bi, benn représentant wu jeunesse bi. Ak relais wu kii waa kii Ndeye Asu Seck.
Ndeye Astou Seck mooy kan?
Ndeye Astou Seck relais la bu jógee ci sous préfecture lay jógee.
D'accord.
Waaw.
Alors ñaata la leen maire bi demandé woon pour ngeen relancer ko fii nii?
Non, pratiquement li ñu waxoon. Maanaam état bi li mu waxoon moom mooy part bu nekk day nekk ñaari saako ceeb ak li ci topp. Waaw, léegi. Waaye ñun bi ñu xoolee nii dañoo recensé 200 personnes. 200 maisons. Ñu gis ni 64 maisons moom la ñu jox.
Moom lañ leen jox pour ngeen war koo séddale.
Pour ñu war ko séddale deux cent.
200 yi ngeen kii Recensé.
200 waaw. Waaw, léegi nag, comme ñun xool nañ ni boo recensé 200 personnes, ñoom ñëpp ku ci nekk sa xel mi ngi ci yow ci dund bi. Léegi ci 64 rek la ñu jox. Ñu ne léegi nan set meneen pexe. Parce que su fekkee dañoo joxe 64 maisons, li des ci 213 yi, mën na indi ay jafe-jafe, maanaam ci ñu seer la seer su bon. Wala ku ne yàqu.
Ah, léegi bala ñoo ñëw foofu, kan moo leen joxoon autorisation bi pour ngeen recenser li nga xamante ne moom mooy 200 maisons yi? Maire bi la wala chef de quartier bi?
Non, xam nga maire bi bu soxlaa ci ñun, ci chef de village la ko jaare. Parce que voie hiérarchique bi, ci noonu la demee, il faut mu obligatoirement day jaar ci chef de village.
Chef de village bi. Léegi chef de village moo leen wax ne yéen recenser leen 200 maisons.
Non, dafa wax demee ngeen na ku nekk dem recenser quartier bi ni mu toll.
Ah, d'accord.
Waaw, na ku nekk dem recenser quartier bi ni mu toll. Léegi bu ñu recensé quartier bi ni mu toll pare, ñun suñu quartier moom ci lañ amee.
200 maisons.
Waaw.
D'accord, alors ñu ngeen di séddale, après ngeen ni kon da ngeen di boolante par ñaar.
Waaw, parce que xam nga dafa am benn commission boo xam ne bi maanaam chaque quartier bi bu nekk daf ko war a am. Parce que aussi am na ca ci kër chef de village bi boo xam ne bi moom xëy na responsable quartier yi ñoom ñoo fa nekkoon. Léegi quartier responsable bu nekk boo demee ci sa quartier, boo demee da ngay def benn sous commission boo xam ne bii ñoom ñooy gérer li jëm ci quartier ba. Ci biir règlement yi nag, daf ci am loo xam ne ñoom dañuy wax ni, maanaam su am su defee seen comité ba pare, ngeen gis ca ci seen koñ loo xam ne lii am xëy na noonu moom moo gën ci yéen ni ñu waxee ñoom état bi ni ñu waxee. Su boobaa yéen su ngeen ci amee ak déggoo, lu ngeen waxtaanee ba déggoo ci loolu, loolu yoon may na leen ko.
D'accord, léegi dañoo gis Pape Gora ña fay dem, ña fa fekk ñëpp, kenn ku ne ñaari saako ceeb lañ lay jox ak li ci aju lépp, maanaam boolante wuñ par ñaar.
Waaw.
Mais dañoo seetlu ko yow fii ci sa koñ bii nii, foofu rek la ñuy boolante par ñaar. Ça veut dire quoi? Ñaar ñu nekk dañ leen di boole li ñu waroon a jox kenn nit. Loolu nu mu demee noonu?
Waaw, foofu laa doon bëgg àgg far nga dugal ci question bi.
D'accord.
Léegi bi ñu dikkee dañuy toog waxtaan.
Ci micro bi.
Waaw, dañoo toog waxtaan ci ak maanaam commission bi dañoo toog waxtaan.
Bi ñuy waxtaanee, ñu gis ni boo yoree, bu ñu recensé 213 maisons ba noppi, fu war a servir 64 maisons. Lii des dina bëri bëri waaye boo xam ne bii mën na indi maanaam ab noono wala ab naqar ci biir koñ bi. Ñu ne au lieu ñu kon ñu def loolu, nañu fexe ba part bu nekk ñu séddale ko ñaari ménage. Su ko defee, au lieu ñu def 64 maisons, dinañ def 100 et quelques maisons, je veux dire 120, 128 maisons.
Micro bi, waaw. Nga xam du tey du mat ba tey 200 yi du mat.
Ba tey du mat. Waaye li wutul mooy li ñi ëpp ci nit ñi moom dinañ jot, te ñëpp ñoom ñoo tolloo lu ñu am.
D'accord. Alors loolu bi ngeen ko waxee chef de quartier, lu mu leen wax bi ngeen nekk ñun 200 leen recensé te yéen 60 ngeen ñu jox, lan la chef de quartier bi tontu ci loolu moom?
Non, xam nga ñoom tamit commune bi moo leen di indi, wala boog sous préfecture lay jóge jaar ci commune bi ñëw ci ñoom. Mais ko en aucun cas moom waa commune bi ñoom ñoo ñëw wax ni lii lañ leen mën a jox.
D'accord.
Waaw, moom du chef de village moom mooy ne lii laa leen mën a jox. Waaw, commune bi ñoom ñoo ñëw wax ni lii ñoom Birane Gueye. Ñoom ñoo wax ni lii ngeen war a am, lii ngeen mën a am.
Mën nañoo xam commune bi ñaata lan leen jox ci lan la jox chef de quartier bi ci lépp lépp?
Non, fi mu nekk nii moom kooku il faut moo ko xool papier pour mën a nekk.
D'accord, bu fekkee papier baa ngi fi am nañ temps wala. Bu nekk papier baa ngi fi mën nañ am temps li ñu jox maanaam Kër Ñang lépp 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 li ñu leen jox, commune bi jox leen ko.
Non, li ñu jox Kër Ñang yëpp moom yoon parce que xanaa ko nekk, waaw, bu nga boo xaaroon ci kanam tuuti ba booy wàcc ba ñëw.
D'accord.
Parce que papier ci lañu liggéey fi nekk, ñoo ngi ci livraison bi.
Waaw, comme même kon yéen fi mu toll nii yaa ngi nekk délégué de quartier di joxaate moo ñu dem di jëli, mais xamoo ñaata lañ jox Kër Ñang lépp lépp.
Non, maanaam papier yi nga fiche yi. Moom la xale yi yóbbaale.
D'accord.
Pour ci milieu bi ñuy livré. Waaw, ndax foofu la liggéeyu papier yi nekk.
Ñaata ngeen joxegun ci ay maison ci li ngeen jot a joxe lépp?
Bon, fu mu nekk nii, bourse bi rek, bourse familiale bi rek moom lañu tàmbalee tey.
Waaw, ñaata ngeen jot a jox, ñaata kër?
Non, suñu quartier moom, je peux dire que xam naa ne ci li ma gisagum fi mu toll nii, benn kër la ñuy wax ne moom moo amul dara ci dara dugg ci këram.
Actuellement.
Waaw, mais kër bu nekk ci quartier bu nekk, moitié part yi am nga ko.
Ci 200 yi nga recensé woon.
Waaw.
Ci lan foo leen jëlee li ngeen jox? Parce que 60 mënut a mat lool.
Waaw, moom laa la bëgg a wax nii. Xam nga dafa am ñoo xam ne ñii dañoo bind woon ñaari yoon.
Ah, d'accord.
Te ràññeewuñ leen. Mais biñ leen di livrer si part yi, la ñu xool ñooñu ku ci nekk dañoo jël li nga xamante ni maanaam beneen part bi ci ëpp. Am na maison yoo xamante ni dañoo la woon amoon ay ñaar ñett nit ñu bindu. Ñooñu biñ dikkee dañoo récupérer yenn part yi.
Waaw.
Yooyu dañ mottalee yenn yi. Am na ñoo xam tamit dañ leen jox, ñoom ñu ne li ñu jox, li ñu leen jox, maanaam mën nañ ko jox seen beneen dëkkandoo boo xam ne bii xëy na ñoom ñoo ko gën a soxla.
D'accord.
Waaw, ci yooyu lañ demee ba léegi tey daal ba ma laajte tey jii. Moom ci boobu information la am, gars yi nag wàcc guñu, egsi guñu.
Kon yow pare nga fi mu toll nii, séddale nga ñu benn kër rek moo amagul, léegi kër ga boo ko xasee jox après yow dajal nga.
Non, des na kii bi, des na bourse bi.
Bourse familiale bi.
Waaw.
Moom moo des.
Bourse bi moom lañ commencé tey.
Ah, d'accord, moom ngeen commencé tey.
Waaw.
Léegi ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci sa quartier bii nii, ñoom ñëpp ñi nga xamante ni maanaam ñaar yoon leen bind woon, ñëpp dindi ngeen leen bañ jeex tàkk wala ba léegi am na ñu bind ñaar yoon?
Waaw, xam naa su fekkee am na tamit gisaguñ ko, parce que pour nga xam ne kii bind na ñaar yoon wala ñett yoon, bu ñëwee bu demee fële, mais buñ ko xamul foofu. Yow boo ñëwee ci koñ bi, bu nit ñi wàccee fi nekk à partir de 18 heures, 19 heures, man damay dugg ci koñ bi. Su ma duggee ci koñ bi, xool situation bi ni mu toll, ni mu demee. Su ko defee ci foofu la ñuy waxee ne la kër gi am na lii, kër gi am na lii, maanaam te la lay informé li nga xamante ni moom lu nëbbut la. Waaw, loolu moom.
Ndax sa ñi nga xamante si ñoom nga dëkkal, sa waa quartier bi, bi ñu lay boolante par ñaar, ñoom doon nañ inquiété wu di laajte naan pourquoi nga ñu boole par ñaar?
Waaw, loolu moom ñàkku ci même chaque jour ba biig rek. Ki ci mujj. Ba biig rek lañ dem këram. Demee expliquer ko situation bi ni mu demee.
Lan nga
Mais en aucun cas moom kenn ku ci nekk, bi ñu la waxee ba nga comprendre li ñu la wax, moom sant ak gërëm nga def.
D'accord, yan leeral nga mën a indi ci ñi nga xamante ni ñoo bind ñaar yoon? Kan moo leen bind ñaar yoon? Comme yow de yow leen joxoon pour nga wala def wàllu recensement bi. Ñu bind ñaar yoon, defe naa kon ci sa kuréel gi doon bind, ñoom ñoo leen bind ñaar yoon. Ndax loolu def ngeen ci enquête ba xam ñu bind ñaari yoon, ñan ñoo leen bind ñaari yoon?
Ñoo xam nga bind ñaari yoon bi, am na ñoo xam dañuy bind ci quartier bi, bind ci quartier bële. Ndax da ngay dëkk ci quartier bële, mais say mbokk nekk fee. Ñooñu bu leen pour ñu appuyer la, Dan lay fekk te fa nga nekk bind la. Su ko defee ñu tam bu ndikkee dañ lay bindaat.
D'accord.
Waaw, mais nag bu demee ba ci tàqalikoo bi. Foofu la affaire boobu di feeñee.
D'accord, jàpp nga ni ngeen séddalee ceeb bi moom jaar na ci yoon, lépp leer na nañ.
Ñu ngi ci amuñu benn problème. Nekk nii. Feneen fu ne la coow ba di la ngi mën a séentoo coow. Moom la ci ñun. Fi ne boo fi toogoon di si 30 minutes, 40 minutes, di nga gis ko woote. Di ma gërëm, di ma sant, di ma ñaanal. Waaw, ndax wóor na leen ni moom lii ma def ni moom, ñoom ñëpp xam nañ ni bu dul woon ay pexe, dina ñaaw.
D'accord, léegi ki nga xamante ne moo di chef de quartier bi moom pare na pour bu ceeb bi desaate mooy jox la pour nga mën a jox sa waa koñ, wala maanaam moom lim la jox xasa jox mat na, pare na ci foofu la ci yem?
Non, foofu dañ fay àggugul. Dañ fay àggul. Xam nga comme fi mu nekk nii ñoo ngi joxe te ak àggale guñu. Xamaguñ situation bi ne ci kanam lan la. Mais bu situation bi ne ci kanam bu nu mu dikkee rek, dañuy jël loolu di toog ci commission bi. Ñi nga xamante ñoom lañu organisé ci quartier bi. Ñu nekk su commission. Ñoom la ñuy def ñu toog waxtaan ne ah léegi kat, chef de village ne nangam ak nangam ak nangam. Léegi lu ngeen ko xamee, ñu toog waxtaan. Suñu waxtaanee lu mu ne noonu la rek, loolu lañ jëfandikoo.
Merci beaucoup, jërëjëf Sène.
Ak saa jërëjëf.
Bismillah fii nii ak daara yàllaaw sawi baqa abi bi fiika yàllaaw.